Mbokk yi ànd ak ñun ci seen fait divers du jour, nuyu nañ leen bu baax a baax, amati rek mbégte na ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci faram fàcce yi nga xamante ni moom moo di yenn ci ay ponk yi gën a fës ci bis bi. Tey nag dañuy dem ci diwaanu Kidira, wax nag faatu benn ndaw bu nga xamante ni daal moom ci mbirum kaaraange lay yëngatu. Waaw, moom daal loolu moo nekkoon liggéeyam. Liggéeyam nag moo nekkoon ànd ak ay ndaw yu nga xamante ni ñoom ñooy saytu àll bi, ñu woowee leen maanaam waa Eaux et Forêts. Waaw, ñoom ñoo doon saytu la nga xamante ni moom moo di nekkinu àll bi, xool ba xam amul ay nit yu nga xamante ni dañuy def lu dëppawul ak yoon. Loolu nag la Yàlla nattu daal moom ndaw boobu daal di ñàkk bakkanam. Mi ngi wuyoo ci turu Abdoulaye Ndianor, moom noonu lay wuyoo. Waaye malheureusement daal dañ ko daal di faat ci anam bu doy waar, ndax liñ jot ci xibaar yi moo di moom ci benn village bu nga xamante ni daal mi ngi ci diwaanu Bakel bi ñuy woowee Sénédibu. Village bi noonu la tudd. Bi mu sooboo liggéey bi nag ànd ak ndawal waa Eaux et Forêts, ci noonu nag lañ daal di bettee benn sàmmkat bu nga xamante ni moom nee nañ dañ ko daal di fekk daal muy gor ay garab. Te nag ni mu ko doon goree sax nee nañu lam ko doon doyee moo di ngir dundal juram, maanaam lu mel ni nag ak bëy ak yooyu noonu. Bi ko ndawal buur yi fekkee foofu nag di ko laaj ne ko yow lan nga fiy def ak kan moo la jox autorisation ngir gor garab yi nga xamante ni yoon daf koo tere ak fan nga ko teg. Moom nag mu xam ni instant boobu nag daal jàpp nañ ko, mënatul am lu mu wax dara. Ci daal la daal di tontoo ka nga xamante ni nag moo di ASP bi ne ko man ak sama papa ñu ñoo ànd, waaye moom mi ngi ci alentour yi fii. Xam nga loolu moom boo ko waxee rek dañuy naan kon il faut que nga won leen fa la sa papa nekk ngir firnde ne que daal yéen a ànd. Bu ko defee nag après dogal bu nga xamante ni yoon war na koo jël dina ko jël ci yéen ñaar. Noonu nee nañu la ko ASP bi wax ne ko kon yéegal ci sama moto ñu dem nga won ma sa papa. Noonu nag itam ñeneen nag la yeneen agent yi daal toogee foofu di xaar, ndax xam nga yenn saa yi bu dee dañuy itam def lu mbirum yoon, bu ñu jàppee jur itam nag il faut ñu surveiller ko ba boroom ñëw waxtaan ak moom, bu dee dafa war itam nag dem fay amande ak yooyu mu fay ko. Moom ASP bi nag daal nee nañ dafa yoroon moto, noonu la waxee nag sàmmkat bi ne ko kaa ñu ànd ci sama moto nga won ma fan la sa waajur bu góor nekk. Bi ñu yéegee xam nga nag yenn saa yi ña nga xamante ne dañuy sàmm dañuy faral di yor ay ngànnaay, ñoom daal dañoo dox ba ay kilomètres ba ci digg àll bi rek nee nañu daal ka nga xamante ni moo di sàmmkat bi daal di génnee jaasi rek dóor ko ki nga xamante ni moo doon dawal di ASP bi di Abdoulaye Ndianor. Kooku nag ci saasi rek la daal di daanu, xaw a perdre connaissance. Xam nga moom maanaam moom sàmmkat bi mënoon na ko dóor rek daw, waaye daf ko dóor jaas ci bopp pare mel ni daal koo xamante ni dañ koo xabtal. Commencé nag jàpp waa ji dóor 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 ba rendi ko. Yamul foofu nag daal di jël bopp bi maanaam tekkali ko ak yaram bi, daal di tam nag jël la nga xamante ni moo di maanaam yaramu waa ji nëbb ko ci ay biir, jël bopp bi aj ko ci benn garab. Ba pare nag xam nga bu ko neexoon faat waa ji bàyyi foofu moto bi dem, kenn du xam lu xew, waaye dèjà moom daa faat waa ji ba pare dagg bopp bi ber ko, jël moto bi daw ak moom dem. Noonu nag li ko waral rek moo daal fexe ba tey jii kenn du xam benn signe bu nga xamante ni daal day tax ñu xam ne kat kookee dañ ko daal di faat. Newoon naa leen sànq moom ak agent yi nga xamante ni ñoo doon saytu àll bi ñoom ñoo àndoon. Bi ñu toogee nag ab diir nag gisuñu ko. Waaw, bu ñu toogee ab diir gisuñu ko nag, ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di agent yi nag di xool di xool di xool di xool di wër ci àll bi ana seen naataango boobu, ndax nag ci koo xamante ni dafa waroon dem rek ñëwaat gisuñu ko nag, seen xel xaw a teey. Ñu commencé wër 14 heures, 15 heures, 16 heures, 17 heures, 18 heures, jëm ba 2 waxtu ci xaaju guddi. Noonu nag lañu daal di gisee daal ab néewam ci anam bu doy waar. Waaw, ndax dèjà waa ji daf ko rey sànni ko foofu. Dèjà waa ji ni mu ko reyee dafa ñaaw, ndax ñoom fekk nañ yaram boo xamante ni mook bopp ba dañoo daal tàkkali ko, kenn gisul bopp ba. Ñuy wër ba seen ab garab go nga xamante ni mu ngi takk deret, ñu xam ni lii bopp bi la. Par la suite nag ñu daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie, ñu ñëw. Xam nga yenn saa ne buy amee il faut nag ñu woo ndawal buur lu mel ni police mbaa gendarmerie. Bu ñu ñëwee itam ñoom nag ñoom ñooy daal di nemmeeku xool lan moo xew. Ci noonu bi gendarmerie ñëwee daal di wër ba def ay constat, élément yi nga xamante ni itam nag ñoom ñoo àndoon ak moom mii di Abdoulaye boobu, ñu xam ne ni kat dafa am benn sàmmkat buñ jàppoon muy gor ay garab. Kooku nag itam nag maanaam bëggoon am firnde ci li nga xamante ni loolu la doon def. Moo tax nag ñu ne ko kaay ñu dem nga woon ñu anakan nga àndal. Xëy na nag kon ci yoon bi la mbir mi am. Kon ñoom seen xel demul kenn ci ku dul ka nga xamante ni moo di sàmmkat bi, ndax bu doon par exemple maanaam keneen moo ko def dinañ fa gis motoom. Te itam nag ñoom yaakaaroon nañ ko sax moom waa ji bu demee ak fi mu ñëwaatee benn la, ndax sàmm bi biñ ko jàppee li mu wax rek moo di mook pa am ñu ànd an sabab mu ngi ci alentour yi ñu ànd gisuñu ko. Noonu nag ci lañ woo itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di ñiy wàllu nit ñi bu ay jafe-jafe amee ci wàllum wér-gu-yaram ak yooyu. Ñoom itam nag daal di jël néew bi yóbbu ko ca l'hôpital ngir amal ca morgue bu l'hôpital, ngir itam nag fexe nag ba amal la nga xamante ni moom moo di mbirum leeral ci ban anam lañ ko daal di faatee. Ci loolu ñu xam ni kon waa ji nga xamante ni moo di sàmmkat bi nag moom moo daal di def jëf ju ñaaw jooju. Yàggul dara ñu commencé koo wër. Waaw, yàggul dara ñu lancé ay recherche ci moom, di ko wër di ko wër di ko wër di ko wër ba gis ko. Waaw, di ko wër ba gis ko. Te nag maanaam biñ ko gisee itam nag laaj ko ne ko yow dèjà moto bii nii ki nga faat moo ko moom, mu d'accord ne waaw effectivement moo ko moom. Ñu ne ko sa waay dafa dee, mu ne effectivement maa ko faat. Ñu laaj ko yow la moo tax nga faat ko, mu ne xaw ma sax waaye daal moom moo ko faat. Xam nga yenn saay nag bu mbir amee nga ni yaa ko def, dañ lay yóbbaat nga defaat la nga xamante ni loolu nga defoon, expliquer nit ñi ana ban anam nga faatee ka nga xamante ni moom nga faat ak itam la moo tax nga faat ko. Moom waa ji itam nag xooful tiitul, dem ne kat daf maa fekk may gor, ñu ne ma loo fi def, man leen maag sama papa ñoo ànd, ndax instant boobu rëcc rek laa bëggoon. Léegi moom mu ne pour naa yëg ki motoom, xam naa ne su ma àggee dinaa ci am ay jafe-jafe nag, aw ma woon lu dul nag génnee sama ngànnaay daal di ko koy dóor. Waaye nee na nag moom bi mu ko dóoree itam amuloon xolu rek, waaye daal xam nga itam yenn saa nit nag boo defee dara dafa mel ni dafa am loo xam te ne tey jii kat moo la ciy poussé pour nga def ko. Ci la génnee ngànnaayam dóor ko waa ji, bopp bi commencé nàcc, mu continuer ne kat naa ko rendi rek, bu ko defee kenn du xam lu xew. Waaye xam ngeen ni nag nit ak loo def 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 musiba yàgg-yàgg dañ lay jàpp. Ci noonu nag moom mi nga xamante ni moo di ndawal buur boobu daal di génne àdduna, rob nañ ko. Waaye nag askan wa nga xamante ni nag ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Kidira dañoo mer ba fut, demoon sax ba envahir bërëb yi nga xamante ni fa la way takk der yi nekk. Ne kat ñoom li ñu bëgg rek moo di il faut que yoon def liggéeyam, ndax mënuñoo concevoir nit jàpp sa moroomu nit de un, maanaam waxuma ne sax rey, waaye maanaam ni nga ko def rey ko ba dindi ba boobeeg baat bi, loolu moom dafa xaw a doy waar. Loolu nag ñoom moo leen xaw a maanaam jaaxal. Moom waa ji nag rob nañ ko, ay naataangoom sax ñoo àndoon jàpp ci la nga xamante ni moom moo di néew bi. Waaye daal lu ci mënti am nag ñoom jamono bii daal askan wa nga xamante ni ñoo dëkk foofu ñu ngi xaar ni rek yoon def liggéeyam. Ki ko jàpp nag xam nañ ni que dina janoo ak procureur ci altine bi, te xam nañ itam lu kiy topp mooy nag ku faat bakkan moom waxuma ne saa faat waaye itam anam bi nga ko faatee moom kooku moom xam naa ni yoon moom dina ci def liggéey bu am solo.
Ngir daal di itam nag def lépp lu nga xamante ni daan ay daan la ba yu mel nii bañ a amati. Kon mbokk yi, lii mooy la nga xamante ni tey moom mooy xibaar yi ne doon faram-fàcceel ñeel li xew foofee ne ci diwaanu Kidira, faatu benn takk der boo xamante ni daal ci liggéeyam lañ ko fekk daal di koy faat. Ka ko faat nag jàpp nañ ko. Lépp lu ci amaat ci ay xibaar yu bees, mbokk yi, danañ ko ànd ak yéen ci Thiès Info. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.